Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.
Voilà, merci beaucoup amis et fidèles téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel à travers site yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Maa ngi nii ak Khadim Temps, Taaba Temps, Gibin Temps, amul benn temps nag moo tax ñu fekk ko fii nga xamante ni fii la Viviane nekk def dernière répétition am. Khadim Temps, duñ la laaj lañ nga fi def, waaye jamono ji yaa ngi nekk fii ci keppaaru Viviane Chidid Ndour. Khadim, ngay waaj lu am solo.
Waaw, avant tout damay nuyu Sénégalais yëpp, di jaajëfal ñëpp. Viviane nag, ku ne xam na ni moo yaayu Khadim Temps. Kon nag moom bu ma woowee ci ay mbiram, lépp lu ma jàpp dama koy bàyyi ñëw. Parce que nag day sama yaay ba noppi di sama xarit.
Ban relation ngeen am à part relation bi nga xamante ni moom la artiste bi am ak moroomam?
Waa, kii yaay la ci man. Parce que moom sama yaay la, yaay sax laa koy wax, mosuma jaar ci turam. Yaay laa koy wax, mu baax, am jom, nangoo liggéey, man li muy def. Viviane daal, Viviane bu Khadim Temps la.
Bu Khadim Temps la. Li ñuy wax ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Khadim Temps, jamono ji nga téye buzz bi sa loxo, lan moo waral buzz bi jamono ji nga téye ko? Liggéey la boo xamante ne ko yàgg a job di ko denc, wala da nga gëm ni musique bi actuellement nii da nga ci am part de responsabilité boo xamante yow yaa ko war a téyel sa bopp?
Waaw, mais liggéey la rek. Fii moom ku job mos. Wolof Njaay nee na ku job mos, mais ku joobul doo mos. Kon yàlla nañu yàlla defal jàmm.
Khadim Temps, ku job mos, jamono ji yaa ngi job bu baax a baax te yaa ngi mos. Mos bi ci ban level la la yóbbu actuellement nii?
Waaw, sant yàlla rek ak liggéey rek, góorgóorlu. Jàpp ne liggéey rek am solo. Affaire yi moom, aar moom boo ci nekkee ñemel rek, bañ a ragal, dóor waar rek.
Mais ambianceur yëpp jamono ji ku nekk di wane ni mooy ki mu ambianceur yi, mais sénégalais yi jamono yi jox nañ la bopp, nee nañ ambianceur bu fi ambiance yow yaay seen king.
Ku ne xam nga ka la mën, da nga ko dul nangu. Fii ku wéet xam ku la mën.
Kon Khadim Temps, yow yaa mën gars yi.
Non, ku wéet rek xam ku la mën.
Am na sama PDG Gallo nee na ma bi jamono di gën a métti daan nga dem soirée, affaire yi di métti lool. Ki nga xamante ni moo di Bastung daal la jàpp, daal la faj faj yu méttee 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 méttee, mais jamono ji nga téye affaire yi, xajaloo ci kenn kenn koo xamante ni ambianceur la.
Man moom nit mosuma faj ci kaw seen loolu moom.
Amagul. Khadim nag Bass yàgg na laa faj de, parce que ambiance moom moo ko daan def ba mu ne.
Ba sama xarit la, man maa ko njëkk ambiance ba may ambiance boobu sama xarit la. Man maa njëkk a nekk xale bu def clip, def son, def clip. Maa njëkk a nekk seen bu def son, def clip ci aar. Sama xarit la. Yéen ak yéenay jaxase ñëpp, mais moom sama xarit la.
Mais Khadim, kan moo la jaxase?
Yow yaay pay.
Mais fi jamono ji toll, artistes yi ñu ci bari ñamatu nañ, nangootuñu génn def tournée internationale parce que dañuy li xew ci Sidi Diop ak waa Subatel la ñuy bañ mu dal leen. Est-ce que Khadim mi ngi sóoraale li nga xamante ni moom mooy dal artistes yi, nga yóbbu sa artiste ànd ak moom mu daal di daw bàyyi la ko?
Waaw, mais loolu ku ko def tamit xëy na da ngaa sonn rek moo tax nga daw, mais ñi nga xam ne ñi ngi sant fi ñu nekk duñ daw. Képp ku nekk fii di dund muy nice, gérer sa famille, xam li la war nga koy def, pour man doo dem Europe di daw vraiment.
Kon da nga jàpp ni def loolu dañu sonn fii, amuñu fi li nga xamante ni moom lañ bëgg, moo tax ñu daw.
Non, dama ni ñi nga xam ne dañoo daw, ku mënti doon nag ñu yóbbul Europe nga daw, xëy na da nga bëgg a dimbali sa famille rek moo tax.
Moo tax nga daw, da nga jàpp ne kon daw bi c'est normal.
Non, waxuma c'est normal de, mais dama ni li ma wax kay dégg nga ko faal.
Waaw, loo wax?
Li ma wax du ma ko waxaat.
Sénégalais yu bari di ma laaj te man tamit son bi maa ngi koy dégluwaat, sinap naa ko, TikTok naa ko, def naa ci lu ne, waaye mënu maa comprendre. Khadim, naka nga mën a waye ku toll ne Khadim nga way di tudd awra jigéen?
Mu ne?
Di tudd awra jigéen.
Non, loolu ban son la?
Sa biga bi, sa kii bi.
Sa biga bi maa sa baga bi. Loolu mooy sa big bi wala sa bag bi rek. Boo jàngee di nga am bag bi, boo jàngul doo am bag bi.
Khadim, est-ce que ñëwoo du ñu jéem a lëre, parce que gars yi ne nañu waxoo loolu de, dafa ñeme nga wax.
Non, loolu laa wax, boo jàngee di nga am bag bi, waaye boo jàngul doo am bag bi.
Xale yi naan ko
sa biga bi ay
mooy sa baaja bi. Waaw Khadim, lan ngay wax Sénégalais yi actuellement? Ñu ci bari am nañ njàqare rek tiis parce que réew mi nee nañ politiciens yi dañ koo bëgg a yàq. En tant que porteur de voix ngay wax Sénégalais yi di déglu, lan ngay wax ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci réew mi?
Khadim, am nga part responsable ci réew mi.
Am naa part de responsable, mais dama ni loolu dama leen koy laaj. Man ñëpp a ma bëgg, ñëpp a ma bëgg, waxuma.
Merci beaucoup et tàccuwaat leen Bass bu baax.
Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro yooyu. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide nga koy diw suba ak ngoon. Ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100% naturel la, amul benn effet secondaire.